Man nag ci actualité rek laay wax saa su nekk. Actualité bi mooy ñun ay doomu Cheikh Ibrahim Niass lañ, waaye ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lañ. Cheikh Ibrahim Niass daf ñoo yar ci sharia ba pare teg ñu ci xaqiqa, waaye Baay daf ñoo yar ci maandu. Suñ gisee lu rafet ñu wax ko, suñ gisee lu ñaaw suñ ko ñaawloo ba pare ñu maandu ca dem ca leneen. Te jamono ji am na ay kër yoo xam ni sànnante xeer beeg wax ji mu ngi cay dem, yoonu Cheikh Ibrahim Niass nekku ci. Baay yaruñu ci wax tooñ. Baay moo nekkoon ki nga xam ni da doon xool kër diine yi nekk fii, moom moo leen dajale woon ñoom ñépp ñu nekk benn, ñuy demalante, di bëggante, di nekk benn rek, te li leen benn loolu mooy Yàlla ci boppam. Kon lii ñuy dégg fan yii ci réseaux sociaux yi, coow li muy métti suñu kër maam Haj Malick, rafetlu wu ma ko man en tant que Baye Mbaye MC, parce que maam Haj Malick ku ko xam-xam ni wàllu Yàlla xaqan la, ku ko xam ne liggéeyal na Sénégal gi, liggéeyal na àddina gi ci lislaam, ci Yàlla, waaye liggéey na ci tariqa tijaan gi loo xam ni mënumaa wax ne kenn liggéeyu ko, waaye liggéey na ci lu bëree bëri. Suñ amee li ñuy wax ci moom mooy di ko wax ne ko Yàlla nañu ko Yàlla fayal, waaye duñ taxaw du xool safaan yoo wax yoo xam ne rafetul ñu koy yëkkati di ko teg ci loolu. Ñun de kër Cheikh Ibrahim bokkuñ ci lenn, ndax damay wax ne taalibe Baay am na ñu ma commencé gis ñuy taxaw di bëgg a wax, di bëgg a déedéet. Waxuñoo ak Cheikh Ibrahima Niass. Cheikh Ibrahima Niass mat na sëkk, te ku ko xool xam ne mat na sëkk. Lim bëgg moom Cheikh Ibrahima Niass mooy bennoo bi, nañ leen ko def te bennoo te nekk benn. Kon maa ngi ñaan képp kuy taalibe Baay nga yëg lii message bi, na nga maandu. Waxuñoo kër Cheikh Ibrahima Niass. Kër Cheikh Ibrahima Niass, Baay Niass dafa sanc Medina Baye, dëkk Medina Baye, xoote xooteem, doxal ko ci àddina bi, àddina bi ñépp ñëw uyu si ko, muy Mawlaana Cheikh l'Islam El Hadj Ibrahima Niass. Lim am moom Baay Niass moo ko liggéeyal boppam, Masamba liggéeyalu ko, Mademba liggéeyalu ko, kenn liggéeyalu ko. Xalaaji Abdoulaye Niass moo ko jur. Xalaaji Abdoulaye Niass wàllu Yàlla la boo xam ni Yàlla daf ko mayoon xam-xam, mu jël doomam bi jàngal ko xam-xam ci loxoom, waaye ba mu ko jàngalee ba pare, Yàlla mooy xool seen ku ko neex mu ne ko yaay sama xalifa ci kaw suuf, mu yëkkati jox ko Mawlana Cheikh Ibrahima moom. Kon damay wax ne ñun waa kër Baay maandu lañ oote. Amul benn kër sëriñ boo xam ni danañ taxaw di jokkalante ak yow, muy kër maam Cheikh Ahmadou Bamba, muy kër maam Haj Malick, muy kër suñu maam Issa Laye, muy fu mu mënti doon. Lañ seq ak ñoom mooy ndey ak baay lañ seq ak moom. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, te duñ musa tàqelu ko mag ñu baax ñu fi nekkoon. Te mag ñooñu nañ leen xormaal. Xormaal leen mooy su taxutoon ak ñoom, wallahi alazim, suñu lislaam ji ci Sénégal du dëgër. Te ñoo liggéey lislaam ji ba mu dëgër, ba mu dëgër këcc. Kon nag dañ leen a war a respecté, jox leen seen xurriya. Loolu laa amoon pour wax ko ci actualité bi.